Doon laajte cheikh bi, ku woor ba bëccëgu weeru koor nga dog ko, lan mooy sa àtte yow? Fekk yaa ko tey.
Alhamdulilah, ki woor ba bëccëgu weeru koor mu dog te fekk moo ko tey, kooku am na ñaari wax yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Bu dee ngirum imam Malik moom dañu wax ne moom war na kafaara. Kafaara nag buñ ko waxee mooy buy fay dafa war a fay ñaari weer wala mu leele juróom fanweeri miskin, maanaam 60 miskin mooy ñaari weer yi, weer wu nekk fanweer, muy 60 ci ay miskin yoo xam ne daf leen di jox ñu lekk ba rek. Loolu la moo nekk ci ngiru imam Malik. Da di nag li gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi moo di kafaara warul foofu. Ki nga xam ne daal dafa woor ba digg bëccëg mu dog te tey ko, amul benn ngànt, kooku xotti na ormay sharia. Am na ay mbir nag yu ko war. Bi ci njëkk mooy mu tuub te lu mel noonu mu bañ ko defati ba faaw, bis boobu mu fay ko, loolu mooy li gën a dëgër. Kon kafaara fi muy ware mooy fi mu ware woon rek ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nit ki nga xam ne dafa ànd ak soxnaam ci bëccëgu Ramadan daal tañ tey ko, kooku moom kafaara dafay tege ci kawam. Waaye nag beneen xeetu dog bu mën a doon bu bokkul ak sëy, kooku kafaara du ci war. Yàlla rek moo xam. Wallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ñoo ngi jooyala ci lislaam bi ci góom yu rëy yi nga xamante ne bii wahabiyuun yi ñu ngi ko koy teg, ñu ngi ko sam jam ko ba muy nàcc, deret yi di gañ-gañi moom lislaam, sangu ko ci kanam ak ci gannaaw fépp di nàcc. Wahabi yu topp ca di gajji ba mel ne rek bis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deme woon Taif ànd ak Zayd ibn Thabit, la ko waa Taif defoon daal, tey jii wahabi yu ni furleeti nañ leen. Furleeti nag laay wax ndax dañ ko fee defoon defati ko fi, te yaakaar naa ni danañ ko defati. Loola mooy lan? Mooy li boroom taqdisul ashxaas fil fikri suufi waxati, di aw njombe, di aw fenge mbenge, di aw toj penc, di wax wax yoo xam ne mooy jóg leen tëri. Fu ñu doon waxtaane ci ëtt ba wax ko fa, ñëpp ku yeb ba fa say daal te daw tëri, balaa alkandee ñëw di la fa fekk di la alak. Yéen a ko dégg, mu toog ak jigéen, jigéen ja di ko laaj, muy loo xam ne ñun xamuñu luñ ci jublu. En tout cas moom du sunna, du sunna fenn. Woo sa jongoma ci sa keppaar, gaare sa wata, mu jox ko jëlub sees, jox ko sees mu toog, nga jox koy laaj yoo xam ne moo la koy laaj, du sax loo xam ne soxna si am na ci soxla wala xam na ci dara. Te boo xoolee ni muy tiime kayit bi ak ni muy fàtte yu ci bokk di ko dabaatal, moom mi yore laaj bi, ci ngay xamee ni lii lu ñu tëdd biir la ca guddi, luñ préparé la noonu. Waaye doonul ab laaj boo xam ne soxna si yëg na cim xelam ni lii mat naa laaj, mu di ko laaj. Loolu ku seetlu daj ko. Li ci wuuteeg sunna dafa bari, li ci wuuteeg lislaam dafa bari. Te it góor goo xamante ne bii mënoo téye sa furu fara boo gisee jigéen, xanaa ngay wax di kayti kayti mel na ku naanum sàngara, da nga wut woon a def yenn yi. Yenn yi sa soo gisee sa borom di ko tere, day bañ rek yenn yi dal la. Bu doon ku góoru ko ko laaj, doonte lee ñoo fabriqué seenub laaj pour bëgg cee jaare jàngale, te loolu wàññiwut dara. Bu doon ku góor a, ci la ngóor a di gën a fese, ci la dëgër ci li nga bëgg a wax di gën a leere. Waaye ba muy jigéen, li ngeen wax ji ni mu xajame ni mu taqe suuf, loolu min jaanib.
Wa min janibin axar, li mu wax dafa bokkut ak li wér. Ni mu xeebe madhabu imam Malik te xeebewu ko dara, al madhabu imam Malik, boroom xam-xam yépp yépp penkook soowu juboo nañ ci ne mooy al madhabul ahwat, mooy bi nga xam ne lim la wax soo ko defee boo tëddee da nga nelaw te dana la leer ni doo dajeek sa borom mu naan la lii manqué ne wala lii dese nga ko. Loolu moom nangul nañ ko ko. Ibnu Taymiya mii seen njiit ñoom wahabi yu ni bind na téere tudde ko tafdilu al madhab al maliki wala tafdilu madhabil imaami Malik, gënale gum gënale madhabu imam Malik. Amma nekk gu madhabu imam Malik nekk madhab bi gën a wóor, nga xam ne moom li mu wax soo ni defee da ngay dem kay ëllëg ñu fay la leneen dolli la ca, waaye ni la la nga waroon a fay manqué ne moom du am. Madhab boobu nag moom dañoo jóg pour xeex ko, ndax moom diine moo leen neexul, diine yonent bii moo leen neexul, ñu bëgg ko fee jëlee ci nii mbaa ci nee. Bu teyee ñu sol lu ñuul, bu ëllëgee ñu sol lu weex, waaye gëm Yàlla wala gëm lislaam taxawu fi ci wahaabi yu ni. Léegi ku toog woor ba bëccëgu weeru koor, moo xam bëccëg wala ngoon wala yoor yoor, waaye daal diir bi nga waroon a woor nga lekk ci wala nga naan ci te yaa ko tey, luy sab àtte? Ngeen gis ko mu daal di tuutal madhabu imam Malik ba mu tuuti lool, wàccee ay boroomi xam-xamam bañ wàcc lool, pour indi benn àtte bu dëng boo xamante ni bii bokkut ak li nga xam ne moo wér. Wallahi ñi ëpp ci borom xam-xam yi waxuñu loolu. Waaye balay boobu lan mooy kafaara mbokk yi? Al kafaaratu tasarrufun awjabahu shar'u li tagtiyati ismi al i'tidaai ala sawmi fi ramadan. Kafaara fii li muy tekki mooy mbir mu sharia di farataal ci sa kaw pour muure ko jalgati gi nga jalgati woon ci kaw weeru koor, daf ci lu jaaduwul. Bu fekkee nag ci koor la kafaara gi aju, ni ngay kafaara benn nga goreel ab jaam muy benn, mbaate nga leel 60 miskin, miskin mu ne nga jox ko mu lekk ba mu suur, wala boog nga woor 6 fan, 60 fan yu toftaloo. Tartib bi nii la: goreel jaam, boo ko amul woor 60 fan yu toftaloo, boo ko mënul nga leel 60 miskin. Mu ni bu fekkente ni amoo jaam boo goreel, te it jëkkuwoo woor 60 fan yu toftaloo, amoo it loo mën a lele 60 miskin, kon da ngay ameel Yàlla bor, kafaara gi mi ngi saw loos gàllu ci ba keroog ngay am loo ko mën a faye nga fay ko, du la wàcc. Seetal ma loo xam ne du la wàcc, boo ko mënut dalay day def di la topp. Li lay tàggaleeg moom mooy def ko rek mbaa tëli gi dëkkoog yow ba dee fekk la ci. Su la ci dee fekkee nag nga deewaale ko te tële, fa innahu la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Wahaabi yu ni attan la ko wàccee te teguñu ko fenn. Lan mooy waral nag kafaara moomu ci sa kaw yow jullit? Mu ni kafaara dana war ci kaw ki nga xam ni daa jalgate, dafa jéggi fa mu war a yem ci worma jim ameeloon weeru koor. Jéggi ga nag mu jéggee ko lekk ci digg bëccëg bi, ci bëccëg bi lépp, mbaa mu naan, mbaa mu sëy te tey ko. Léegi nag nee na kaa ñu leeralal la nag, bu fekkente ni dangaa lekk mbaa nga naan ci bëccëgu weeru koor te yaa ko tey te xamoon ngeen daa xaraam, bu boobaa da ngay fay bis bi te da ngay kafaara. Te loolu moo am ci madhabu imam Abi Hanifa, dana ci ñëw, ak madhabu imam Malik. Boo demee nag ci Saafe yu ak Xanaabila yi, te dañuy wax ñaari wax. Boo demee fi mel ni Ahmed danaan da ngay fay fii doo kafaara, fële mu ni da ngay kafaara. Wala déedéet, Saafe yi ci madhaba moo am loolu, fu ñu ne da ngay kafaara ak fu ñu doo kafaara. Ñu ni fo ñoom boo boolee imam Shafii ak imam, maanaam Shafiiyatu nag lañ indi, mooy ñi bokk ci ngiram ak ñi bokk ci ngirum imam Ahmad, ñoom nee nañ da ngaa war a fay, waaye nag waroo kafaara bu fekkee lekk ak naan ci nga doge sa koor.
Te ñoom dëppoowuñ ci, Shaafi'i ñëpp dëppoowuñ ci loolu. Soo demee ci ahkaamul ibadaati fi tashrii al islami, boo ca demee Faayiq Suleymaan Dallul moo ko bind, loolu li nga cay fekk. Ñu ñëw nag ci gën a firim fànce ki dog ci weeru koor te tey ko li ko war. Imaam Malik ak mboolem boroom xam-xami ngiram te ak ñoo bari, al-Shaabi, te Shaabi ab taabii la, al imaamul Awzaa'i, imaam Malik ak waa këram, al-Shaabi ñaar, al Awzaa'i ñett, Isxaaqa ñeent, Abu Thawr juróom, at-Tabari juróom benn, Ibnul Munzir juróom ñaar, Ata juróom ñett, Alxasan juróom ñeent, wa Zuhri 10. Ñi ñoom ñëpp nee nañ képp koo xam ne da ngaa dog ci weeru koor te tey ko, moo xam lekk nga doge wala naan nga doge wala sëy, da ngaa war a fay ba pare kafaara. Te loolu mi ngi ci Muwatta u Malik, xadis biñ sukkandikoo ñoom mi ngi ci Muwatta u imam Malik ak ci Saxiixu Muslim. Ñu ni dafa am benn waay boo xam ne ci xadisu Abu Hurayrata, ñu ni benn waay dafa dog kooram ci sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Yonent bi sant ko ni ko nga goreel ab jaam. Mu ni ko munu mu ko, mu ni ko nga woor ñaari weer toftaloo. Mu ni ko munuma ko. Mu ni ko nga leel 60 miskin. Mu ni munuma ko. Te lii soo demee ci aljaamiu li ahkaami alquran lil imam al Qurtubi, di mufassir, di faqih, bokk ci mazhab imam Malik, da nga ko ci fekk. Aywa, ñi ma la tuddaloon sànq te mooy Xasan ak Ataa ak Zuhri ak Awzaa'i ak Thawri ak Malik ak Abdullah ibn Mubarak, même Abdullah ibn Mubarak ci la bokk, tudduma ko woon sànq. Ñoo ñëpp kenn ku ne mën naa ne la téere sàngam la ko wax. Léegi ñoom ñooñi di 11 nit, ndax Abdullah ibn Mubarak tudduma ko woon sànq, ñoom 11 yooyu nañ ne dañoo wéyal seen wax jëmale ko ci ni man aftara aamidan fi ramadana, ku dog te tey ko ci weeru koor, bi aklin, ci lekk, aw shurbin wala naan, aw jimaa wala sëy, fa inna alayhi alqadaa wal kafaarata, day fay te day kafaara. Ndaxte ñoom dañoo tegtaloo ci xadiisu anna rajulan aftara fi ramadana, muy xadiisu Muslim boobu ak Malik. Mu ni nag puisque xadis boobu dog rek lañ fa tudd, tudduñu fa naan dog gi jagle ajuñu ko ci lekk dong wala naan dong wala sëy dong, puisque ñoom ñett ñooñi di lekk ak naan ak sëy, benn benn weesuwu ci xotti war may weeru koor wi kese, topp sa bànneex xotti war may weeru koor wi moo am ci ki lekk, moo am ci ki naan ak ki nga xam dafa sëy ak soxna. Comme que nag sabab bi weesuwul faj sa bànneexu bakkan, te li nga ko faje mooy xotti war mooy sharia, moo tax bu ci waaye def ci ñett yooyu da ngaa war a kafaara. Loolu lii moo ci am. Te lii ma la wax soo ko bëggee gis, boo demee ci almajmuu bu ibnu bu an-Nawawi da nga ko ca fekk, boo demee ci al fiqhul awzaa'i da nga ko ca fekk, aljaamiu al kabir li Tirmidi da nga ko ca fekk, al mudawwanatul kubra da nga ko ca fekk, at tamhid wal istidkar ibn Abd da nga ko ca fekk, muntaqa bidayatul mujtahid da nga ko ca fekk, alqawanin al fiqhiya da nga ko ci fekk, ashalul madariki ila fiqhi al imam Malik da nga ko ci fekk, aljaamiu al kabir da nga ko ci fekk, ay téere yu baree baree bari. Ki doon dajale wax jooju mi ngi tudd ak docteur Mahir Yasin al Fahl. Bu ko defee Abu Xanifata moom fan la leerale li mu wax? Abu Xanifata dani kafaara dafay war ki séeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor te fekk daa woor, ak ka nga xam ne it dafa yàqe kooram ak lekk mbaa mu yàqe koog naan, te fekk loolee mu naan wala mu lekk ko lus war di naan la ak lus war di lekk. Bu fekkonte ni lam yàqe koor gi ak aw lu ñu lekk, lu mu lekk la waaye wareesu ko woon a lekk, wala lu mu naan la waaye du lu war a naan, du garab maanaam, Ni ki mu yàqe ko leneen loo xam ne daal du lu nit war a lekk, su boobaa day fay waaye du kafaara. Amma su ko yàqee nag lekk lu su war a lekk, ni ki jël ceeb lekk ko, wala mu lekk dugub, wala mu naanum ndox, bu boobaa da kooram day yàqu. Bu demal ci Badaa'iu Sanaa'i, wala nga def ci dem ci Alhidayatu, wala nga def al ixtiyaaru li taalilil muxtaari, wala tabyinul xaqaa'iq, wala raddul Muxtaar, wala almabsuut. Yooyu yëpp ci téere axnaafi la. Jeex na. Léegi boo ñëwee ñu bëgg a dàq kafaara, fi ñu ko bëgg a dàqe, dàqu munu faa dàqoo. Ñi nga xam ne dañu bëgg a dàq kafaara gi amuñu fi ñu ko bëgg a dàqe, puisque dañu bëgg a wax ni xadiis bi yonent bi bi mu koy wax daa am ku njaalo, ku sëyoon ak soxnaam bëccëg, waaye nafsul xadiis yi aftara rajulun, aftara rajulun moom la xadis bi indi. Boo ko seetee xadis ba da nga fekk ni anna rajulan aftara fi ramadana. Aftara nag li mën a waral dog gi sëy ci la bokk, waaye lekk tamit da caa bokk ak naan. Te ñoom ñett bu fekkee yaa ko tey, benn bu ci ne lu weesuwut xotti war mi bëccëgu weeru koor bi. Lii mooy dëgg. Yu ko defee nañ leen gën a moytandiku wahabi yuun yi, nañu gën a moytandiku mbokki jullit yi wahabi yuun yi, wa fi muqaddimatihim docteur Lo, puisque ñemeloo na ay gone ak ñàkk a jaamu Yàlla ak firi seenu làmmiñ. Ñoom bàkkaar cafka gi da leen a neex, xet gi neex leen. Cafka gi mooy ñu defal ko seen bopp, xet gi mooy ñu def lu ko. Bàkkaar cafka gi da leen a neex, te mooy Yàlla, cafka ak mooy Yàlla da leen a neex, moo tax dañ koy mooy. Waaye xet gi da leen a neex, moo tax ñu koy mooy. Lu ñu bëgg a mooy loo Yàlla rek, loo xamante ni bii ëllëg mën naa waral ñu wékk la yowmal qiyaamati ci safara, di la séndal, ñu ne la jërul def. Ñàkk kafaara gi mën naa waral ëllëg yowmal qiyaamati ñu lay séndal ci biir naari jahannama. Ñoom nag ñun la bàyyi ko, puisque boo mosee mooy Yàlla ba yegg ci fenn fi, dara dootu la safati. Boobaa nekk wahaabi day yomb. Yal nañu Yàlla musal ci wahaabi yuun yi, yal nañu Yàlla musal ci wahaabi yuun yi, yal nañu Yàlla musal ci wahaabi yuun. Assalaamu aleykum.